Waaw kay, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère Cheikh Anne. Waa gars yi, ngir Yàlla génn leen ngeen dem si manifestation bi nga xamante ni pour ñu bàyyi suñu frère patriote yooyu nga xam dañ leen a jàpp. Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen li ngeen di def, ngeen dem, parce que instant bi 16h22 moo jot Sénégal. Ah, génn leen ngeen dem, ngeen dem, ngeen dem, ngeen dem soutenir suñu frère patriote yooyu nga xam ñu ngi leen jàpp. Ñu ngi leen jàpp si kii bi, nu mu tuddati, si manifestation bi lañ leen jàppoon, ñu téye leen si kaso bi. Parce que li ñuy xeex, ñooñu li tax ñu xeex bañ jàpp leen, loolu la ñëpp di xeex. Pour ngeen mën pour ñu bàyyi leen nag, da ngeen dem soutenir leen, ñoom Dame Mbodj ak ñoom sëñ Bara Ndiaye. Voilà, parce que tamit ñoom la tax ñu dem si kaso ba, ñun ñii ñoo tax ñu dem si kaso bi. Yéen mii, yow mii yor place toog di jaay, nekk Colobane wala nga nekk Sandaga wala nga nekk foo mënti nekk, ñii ñu jàpp si kaso bi tey, yow lañ doon xeexal. Parce que amul fii kenn kuy xeex di am benn bénéfice di ko def sa poche. Li ñuy xeex mooy Sénégal bu mel ni comme ñun fii ñu nekk rek, dëkk yi ñu nekk. Parce que ay jinne tabaxuñu dëkk yi ñu nekk, ay rab tabaxu ko, ay nit comme ñun ñoom ñoo xeex ba dëkk yi mel ni ñu mel. Foo tourné ay usine pétrole la. Xoolal benn ngi ne sama ginnaaw, gis ngeen lee di xonq, usine pétrole ak gaz. Seen pétrole ak seen gaz jaayuñu ko, sàcc ñu ko. Waaw, xaw ma ndax gis ngeen ko, gis ngeen lee di xonq, pétrole la ak gaz lañ fay liggéey. Ñoom jaayuñu seen bos de. Voilà, ma ne ko ñoom jaayuñu seen bos de. Kon gars yi, dafa laaj ngeen génn dem soutenir gars yi si manifestation bi. Ngir Yàlla, yéen génn leen, tëj leen seen place yi, ngeen dem soutenir ñooñu, parce que ñooñu waruñ ñoo gën a gore. Parce que am na ñoo xam ne ñoom faatu nañ si combat bi. Lii laay war a suul yi, génn leen ngeen dem soutenir suñu frères yi nga xam ne Macky Sall jàpp na leen, tëj leen si biir kaso bi. Ngir Yàlla, génn leen ngeen dem présenté wu si fa ñuy manifesté woo, ngeen manifesté wu, parce que loolu droit moo ñu ko may. Wóor na Alxuraan, loolu rek ngeen war a dem jàpp si. Amul leneen lu ngeen war a def, parce que gis nga combat bi, képp ku toog naan ñii dañuy taxawaalu rek wala ñii dañuy wax rek, yow da ngaa comprendre wala yeewoo goo, xamoo lan mooy, xamoo lu xew. Voilà, kenn waratul toog sa kër di seetaan Macky Sall mu yor Sénégal di def lu ko neex. Loolu dafa war a jeex, te ñun rek ñoo ko mën a jeexal. Kenn duñu ko jeexal, kenn du ko jeexal. Ñu bàyyi ñoom Ousmane Diagne, ñoom Ami Dia, ñoom Papito, ñoom Cheikh Oumar Diagne, ñoom nu tuddati Abdou Karim Gueye ak ñoom ñëpp, mënuma lim ñëpp. Ñëpp lañ war a bàyyi ñu ñibbi seen kër. Macky bu mu toogee ba léegi mu ngi jàpp di tëj ci kaso. Yéen ngeen bëgg a continuer di toog seen kër yi ak seen place yi, déglu rajo, di lekk ceeb, ngeen yaakaar ne loolu ngóora la. Génn leen ngeen dem soutenir suñu frères yooyu ci mbedd mi. Ñu génn, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Voilà. Après loolu nag, ma ñëw tamit si li nga xamante ni moo xew actuellement nii, muy mbiru Kaliphone. Mbiru Kaliphone Sall, damay gis gars yu bari dañ naan bu leen si wax, focus leen si 2024, affaire yooyu. Xeex bii ñu nekk dafa laaj nga boole lépp. Du xeex boo xam ne rek da ngay jàpp benn yoon bàyyi yoon wi. Yoon yëpp lañ war a jaar. Dafa am ñoo xam ne ñoom mënuñu commentaire, mënuñu xawma, mënuñu def vidéo, mënuñu dem manifestation. Am ñoo xam ne mënuñu joxe xaalis, am ñoo xam ne mënuñu, mënuñu, mënuñu. Am ñoo xam ne nag mën nañ. Kenn ku nekk la nga mën rek ne si. Maanaam xeex bi, kenn ku ne la nga ne te man ko nekk si. Ñi mën a wàcc ci terrain bi te xam ne ñoom ñu ngi koy def di wàcc ci terrain bi, nañ continuer wàcc ci terrain bi, dem sensibiliser nit ñi, ñu dem uti carte d'identité. Ku amul carte d'identité, ñu fexe nu mu amee carte d'identité. Bu amee carte d'identité ba pare, bu carte bu woot jotee, mu fexe dem bindu ji pour ñu mën a bokk si liste kii bi, si liste électorale bi. Waaw, loolu yëpp ay xeetu focus bi la, focus 2024, ndax loolu la président Ousmane Sonko wax. Mais beneen bi mooy espace combat bi nga xam ne ñu ngi si nekk ak ñoom. Kaliphone Sall, ay mbokkam dama leen gis ñu génn di wax ne di ko xeexal quoi, di wax ay wax yu kenn xamul daal. Waa Kaliphone moom bi muy saaga yaayu Ousmane Sonko, man du ma seetaan Kaliphone, parce que mënu ma toog di seetaan koo xam ne dafay saaga sama leader ak fi mu Ousmane Sonko toll, ak jàpp naa ñu bëri fi leen Ousmane Sonko toll, ngay toog di seetaan nit une heure de temps muy saaga yaayu Ousmane Sonko, saaga yu bon. Tey kooku noonu, ana ay mbokkam fu ñu nekkoon jamono boobu?
Beneen bi mu saaga Sénégal yëpp, saaga Macky Sall, président de la République. Macky Sall mooy président bu Sénégal, ak lu mu bon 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 mooy jiite Sénégal, mooy président de la République. Boobu fan la ay mbokkam nekkoon? Beneen bi mooy Kaliphone di saaga képp kuy takk, kuy sol tenue Sénégal, nga garaate nga ñàkk garaate, Kaliphone saaga na la ndey, di saaga saaga fu mu gën a ñaawee. Mais boobu ana gars yi, fan la ñu nekkoon, ay mbokkam? Tey nag dañuy gërëm, damay gërëm sama frère Ousmane Tounkara, sama grand frère Ousmane Tounkara bu baax a baax a baax, parce que xam nga la moo tax ma ne damay gërëm Tounkara, parce que tey bu coow li eggee fii tey, Tounkara moo ko fa yóbbu. Ndax amaana man gis naa bi mu commencé di bi xale bu jigéen bi ne dañoo violé, dañ ko violé, Kaliphone daf ko violé, gars yu bari dañoo génn naan ay Tounkara na focus si 2024, patriotes yi di ko seetaan, affaire yooyu yu kenn xamul. Mais après damaa gis ne moom dafa dëgër bopp si lu mu nekk, parce que ku ne xam ne ne Tounkara combat bu mu man si Sénégal, moom kese moo ko man, kenn mënu ko. Xeexam si Sénégal lim si man, kenn mënu ko si. Kenn ku nekk dafa am na côté boo xam ne yow yaa fa man, sa fort la. Xeex boobu mu doon xeex, ñu naan ko focusal si 2024, moom Tounkara, xeex boobu moo dem tey ba sulli mbiru Gabriel, sulli tey Bougane Gueye Dany mi nga xam ne tey ñu ngi doon wax ne bokk na si tappale mbiru Adji Sarr, ñoom ñu ñëw gën koo dëggal, te leneen dana génn. Te ñoom maanaam fi ñuy Yàlla di àttee ak ñoom mooy ñoom procès lañ doon wax. Ousmane Sonko ne leen nañ dem procès si mbiru Adji Sarr laa leen di wax de. Xam nga mbiru Kaliphone jotewul dara ak mbiru Ousmane Sonko boo xoolee ba si biir, mais boo demee ba si biir ñoom ñaar dañuy daje. Xam nga fa la ñuy daje? Mooy ñi seq mbiru Kaliphone, ñi fa nekk ñoom ñoo doon fen si mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko di def seeni tappale. Waaw, tey ñooñu noonu ñoom ñëpp affaire bi dafa ñëw këpp seen kaw, ñoom ñu duuloo di boole wante seen biir, kii di boole kii, kii di boole kii, kii naan bañ la joxee kii, parce que ñoom ñëpp xamoon nañ ne, ñun xamoon nañ ne ñoom dañ doon encaissé xaalis si mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko. Xaalisu 94 milliards yi lañ partagé woon di si jox ay Gabriel. Gabriel koo xamante ni barki démb rek la nekk di yalwaan fii, di kii di wër, tey muy maye ay conteneur u bagage, di dawal oto 100 millions. Ah, ngeen xam ne xam ngeen li si pouvoir, xam ngeen état bu yor alal joo xam ne delloowul ko population am, peuple bu xiif bu mu yor, peuple boo xam ne bu ñu feebaree du ñu faju, état boobu jël alal jooju di ko jox ay nit si ay samba boy, si ay tappale ak i fen pour éliminer benn adversaire politique am, muy le président Ousmane Sonko. Tey combat boobu Ousmane Tounkara porté si kaw xale bu jigéen bi ñu violé, du ma ne violé sax parce que viol bi wóoruma, mais dañ ko agressé, waa ji da ko agressé, duma ko duma gu métti. Loolu moo indi tey ñu mu continuer di yuuxu, gars yi continuer di yuuxu, di ko publier, di ko partager, naan justice pour aji xawma aji caare ba Adja Caare ba tey justice boobu noonu dem ba xam ne Kaliphone génn na def benn live ne di attaquer Gabriel, ñu xëy dem jëli ko. Kaliphone ñaata une semaine ñu ngi yuuxu pour ñu jàpp Kaliphone ndax li mu def xale bu jigéen bi, kenn jëliwu ko. Mu ne leen, mu ne Gabriel kan yow noo amee sa alal ji, oto bi ngay dawal nii ak nii, ñu xëy dem jëli Kaliphone. Mais ban procureur la ñu yor? Procureur bi jàpp xale yi waral tey ñuy manifester wu tey, xale yi waral tey gars yi di dem di manifester wu. Ngeen war a dem nag yéen sénégalais yi may seetaan te nekk bi Sénégal, ngeen war a dem si manifestation ba. Xale yooyu noonu procureur boobu moo leen jàpp, jiiñ leen terroriste si ndigalal Macky Sall, ñu jël leen dugal leen si kaso bi. Mais dama leen di laaj ñaar yii nii, lan moo tax ñu bàyyi Kaliphone ba mu dumaa xale bu jigéen bi, jàppuñu ko, ñu bàyyi ba mu tudd la jëm si mbiru Adji Sarr, ñu jël ko yóbbu si kaso bi? Te balaa leen dana leeran, parce que am na famille Kaliphone si famille am na si kenn koo xam ne man wax naa ak moom pour mu jox ma li Kaliphone, li yenn si li Kaliphone yor, ndax ñun moom lu ñu jox ñu génne ko, amul lu ñuy nëbb. Waaw, léegi nag tey bu ñu nekkoon ne xale bu jigéen bi coowal Kaliphone, ñi doon wax naan bàyyi leen Kaliphone, bàyyi leen Kaliphone, bu leen wax si mbiram, focus leen si 2024, bu leen wax si mbiram, est-ce que tey lii war a génn nga xam ne Yàlla mooy atte atte boppam tey, est-ce que dana feeñ? Parce que tey Yàlla mu ngi atte dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, Yàlla moo koy atte balaa ñoo génn, ñoom ñëpp danañ feeñ. Picc yu ndaw yi ñu ngi daanu, picc yu mag yi lañ jëm, parce que dégg ngeen Bougane Gueye Dany si la bokk, taq si rip. Ku ko dégg dana naa waa Bougane lu ko si war a dugal, pourtant ñu bëri xamoon nañ ne Bougane taq na si. Parce que Bougane boo ko laajee mbiru Ousmane Sonko sax da ngay gis automatiquement ni muy soppeekoo, dafay mel ni rek Ousmane Sonko da leen ni dafa ko royal taawam. Te Bougane man ban problème la am ak Ousmane Sonko man laa xamul. Man musuma gis Ousmane Sonko wax si Bougane lu ñaaw. Lan mooy problème bi sax dafa ma jaaxal man, lan mooy problème mu Bougane ak Ousmane Sonko ba léegi loolu day ñëwaat sama bopp.
Ndax lan? Ndax soxor, iñaan wala lan ak ñeneen. Am na yeneen ministre. Gis nga bi Macky Sall bi mu wàccee bi mu changé gouvernement bi lañ ñu bëri xam ne ñu bëri danañ wadd si mbiru Yàlla, dana leen àtteeg Ousmane Sonko si mbiru Adji Sarr. Kon gars yi, lépp loo xamante ni combat la, bu si kenn teggi sa tànk. Affaire bi moom, lépp lu ngeen xam tam man ko te ngeen koy combat, parce que combat bi yombul. Combat bi du toog rek di seetaan, combat bi du toog rek ñu naan la bul wax si lii. Lépp lu waay mën a wax te boo ko waxee giddi ñi xamul, parce que dafa am yoo xam am na ñoo xam ne am na lu leen rawoon, la leen rawoon nag da ngeen leen koy indilaat, ñoom ñu xam lan moo xew. Am na ay dof yoo xam ne boo duggee si àll bi biir Sénégal wala nga dugg feneen, ñoo xam ne ay yeewuñu, wala ba si Ndakaaru Njaaye, boo demee di wax ak ñoom sax dañ naan la non, mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko, Sonko lu mu fa doon uti, Sonko nii naa affaire yooyu noonu, comprendre ñu. Ñooñu tey bu histoire ñëwaatee ba saay-saay picc yi commencé di weerante si seen biir, dafa baax ñu leen di indilaat lu démb li. Dafa baax tamit ñu leen di wan ne leen ñi doon xeex loolu, ñi porté woon xeex boobu, tey li ñu leen doon wax tey, mbiru caay-caay ak fen ak tappale googu noonu, tey mu ngi nii. Si lii lañ mas a nekk nag. Sénégal moo siy perte, ndax alalu Sénégal la ñuy paccoo. Yéen mun ngeen comprendre Moustapha Diakhaté, Gabriel Kane di def émission Walfadjri, Moustapha Diakhaté taal otom bi mu jëlee Gabriel Kane. Moustapha Diakhaté moom mooy premier conseiller Amadou Ba bi doon premier ministre bu Sénégal tey. Dootoo leen dégg Moustapha Diakhaté buy attaqué, nu mu tuddati, buy attaqué Ousmane, kii Macky Sall mukk. Te président Ousmane Sonko yàgg na leen a wax ne leen Moustapha Diakhaté mus sa génn APR, musu fa génn. C'est que ñun nguuru bandi la ñu yor. Bandi jombul rôle boo ko jox, dañ leen di partager rôle yi rek, ku nekk am rôle booy jouer ak rôle booy dox. Loolu mooy réalité bi. Ñun nag faw ñu comprendre. Non, man du may jël appel vidéo ci page bi nii. Nga baal ma Guèye. Voilà, ok. Léegi li nga xamante ni moom laa bëgg a continuer, ngeen baal ma, mooy gars yi ñëpp danañ feeñ, ñëpp da lépp dana leer incha Allah, te sax duñu yegg tribunal. Chaque jour Maître Tall da ngeen koy dégg muy wax naan lépp dana leer te duñu yegg tribunal, te lépp a ngi leer. Te képp ku laal Ousmane Sonko, kooku ku Yàlla dimbale, ku Yàlla baaxal, ku Yàlla suturaal, nitu Yàlla pire, mënoo ko dindi si moom. Qualité yëpp mu ngi si moom. Kooku noonu mënoo koo tuumaal mukk, taq si Yàlla di la setal, parce que dafa métti woon. Ana famille Kaliphone bi famille Ousmane Sonko di souffrir? Gaa président Ousmane Sonko souffrirul, parce que dëkk xam na si lim téye, am na fit, ñeme na taxaw affronté, def conférence de presse. Mais boobu famille Kaliphone, ana boobu Kaliphone fu mu nekk ak famille fan lañ nekk bi muy saaga yaayi Ousmane Sonko, ay ñëpp di ko seetaan? Parce que man du ma seetaan ay saaga Kaliphone, parce que du ma saaga, yaruñ ma si ay saaga. Ñii saaga Macky Sall, man d'accord ma ak sa yenn saaga yi. Amaana ñoom saaga boobu mooy seen arme, mooy seen fort. Am na ñoo xam ne jël beneen risque mooy seen fort pour jàkkaarloog Macky. Mais Kaliphone fu muy saaga saaga yoonu, am na ñoo xam ne dañu doon toog di jooy. Man nit yónnee na ma vidéo bu Kaliphone di saaga yaay Ousmane Sonko, da ko boole vocal bi, da ko boole ak jooy. Man yeggale ma vidéo bi, damaa commencé seetaan vidéo bi rek arrêté ko, parce que man abonné wu ma si paasu ay ñi kuy saaga ak yooyu noonu. Ah, vocal la ma yónnee di jooy. Kooku vocal ak vidéo bu Kaliphone di saaga si jamono ba Kaliphone di saaga yaay Ousmane Sonko. Ah, Kaliphone, yéen tey yéen ñi koy àtte, yéen ñëpp la saaga seen ndey. Yéen police ak gendarmerie yi koy jàpp, yéen ñëpp la Kaliphone saaga tey. Ah, léegi tey ay naafeq taxaw fee naan Kaliphone nii, Kaliphone sénégalais la. Sénégal nattu ba Yàlla ba ko Yàlla teg mooy ba ko Macky Sall fekkee France, mu gis, mu gisee ak moom la ko Yàlla teg nattu ne ko di nga dellu Sénégal, boo delloo Sénégal lii dana la dal. Mu dajee na xale bu jigéen boo xam ne du Adji Sarr, xale bu bopp bi baax. Xale bi bu doon gis nga ñoom bu ñu amoon, bu nekkoon Adji Sarr, xel mi xale bi yor la Adji Sarr yor, kon ñoom ñu amaana ñu réussir liñ bëggoon. Waaye Yàlla du nit, parce que wàlliwu ak borom xam-xam, nit ku baax, nit ku Yàlla setal, jàng boobu fees dal ak alxuraan, kenn mënu koo tuumaal di si am ndam. Da ngay gëlëm. Te yéen ministres yi si bokk yëpp nag taq si rëpp, wallaahi laa ñu ngi leen di am benn par benn. Mbir mi tempo tempo la, nànk-nànk la rek bañ yegg ak yéen si lépp, léppay feeñ. Sénégalais yëpp gis ne yéen ñi ay saay-saay ngeen, ñii ay lu ma munta wax lañ. Voilà, kon gars yi dañuy gërëm le président Ousmane Sonko si taxawaay bi nga xam ne mu ngi koy am ba média yëpp ku nekk di fëtti fëtti. Beneen bi mooy damay gërëm Ousmane Tounkara, parce que combat bi ni mu ko jëlee, jël gi mu ko jël rek moo tax combat bi yegg fi mu yegg na. Voilà, parce que moom kese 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 moo tax tey ñëpp di génn, ku nekk di génn di weer sa morom. Te am na lu des balaa lundi, am na loo man am na ku ma promesse ne ma balaa lundi dana am lu mu ñu jox, te xam naa ne danañ ko jox Tounkara. Gaa ànduñu, Waaye danañ jël li ñu am ñoom pour xeex. Xeex xeex la rek, xeex xeex la rek. Gabriel mu ngay génne ay enregistrement, Kaliphone mu ngay jox na ay nit ay audio ne leen génne leen ko, balaa leen ni jox leen ko diw ak diw ak diw. Ñun jot nañ si loolu te audio yooyu yëpp dana génn. Bu génnee, lépp lu ñu yor danañ ko génne. Affaire bi da dul yegg ay tribunal yu kenn xamul. Voilà, yéen nag, yéen procureur ak yéen justice ak yéen gendarmerie ak police, yéen nag, yéen tamit seen plainte dugal leen ko. Kaliphone, yéen ñëpp la saaga. Voilà, après loolu nag, 5 heures mooy waaj a jot, 5 heures mooy Sénégal foofu. Yéen sénégalais yi nekk seen kër yi, yéen sénégalais yi nekk si marché bi, yéen sénégalais yi nekk si place yi, ngir Yàlla bàyyi leen dara, dem defi dara, dem leen ngeen soutenir suñu frère yooyu. Gis naa suñu benn frère Abdou Hakim Lo, mu ngi foofu noonu dem, patriote la, def benn vidéo ne si benn taxi naan maa ngi nii def dem si manifestation. Tant que yéen a ngi jàpp ne kuy xeex boppam lay xeexal wala kuy xeex Sonko ngay xeexal, sa bopp ngay nax. Fii xeex bi pour tout, pour Sénégal yëpp ñoo si bokk même intérêt, parce que Sénégal bu baaxee, yéen ñëpp yéen a fay dawal oto yu baax, yéenay feebar faju, injustice bi jeex, li ñëpp bokk ñëpp jot. Ku bay nga jaay dundee. Mosoo leen a gis ay at si ginnaaw baykat bu dem Dakar di ambulant wala nekk fa di dóor dàqee, di yéeg si super yeeg di du kenn xam. Baykat daraan bay ba nawet bi ñëwaat, muy dundee lam bayee woon daaw, jaay dese weccet. Baykat moo daan daggal billet doomam wala jarbaatam mu dem tukki. Loolu la baykat daan def. Mais léegi baykat yoratu sax lu mu lekk Sénégal. Baykat tekkiwul dara Sénégal. Baykat dara dara, lépp nag Macky Sall moo ko indi. Loolu la nit ñi di xeex. Loolu moo tax xale yi am ñu dagg seen cër ci xeex boobu. Am ñoo xamante ni tey loolu moo tax ñu tëj leen kaso. Am ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Lan moo tax ñooñu war ñoo gën a gore? Ah, yow nga toog sa place Colobane wala nga toog sa place Guédiawaye wala Parcelles wala Pikine wala feneen di jaay, yor sa téléphone di seetaan live gars yi di manifesté wu. Wax dëgg fa Yàlla, boo jàppee ne jom a ngi si yow, yaa ngi nax sa bopp. Jom ji dëgg mooy nga dem soutenir suñu frère yooyu, ñu génne leen si kaso bi. Frère yu am solo, yu am jom, dara taxul ñu téye leen lu dul ne Macky Sall ni ngay doxee du nii, yoon wi nga jël du yoon wi, yoon wi mooy yoonu baax la. Loolu rek moo tax ñu téye la. Salaamaaleykum.